Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte ak contentement di ànd ak yéen saa su ne say programme Lutte TV. Te nag ñu ngi fii place Dame Diène, ah, di ko ziar bu baax a baax, borom yëre yu naa si fekk fi nag benn champion daanaan. Comme làmb ji temps yi doxul, moom mu ngi si commerce bi. Ñi naan ko Toubacouta, ah, ñi naan ko Buuru Saalum, waaye loolu yëpp tey dina leer. Avant dara rek dañ koy dalal, nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan si Lutte TV. Toubacouta, maa ngi lay ziar.
Boucar, maa ngi delloo ziar, di la nuyu, di nuyu sa àndandoo bi.
Pape Ndiaye.
Pape Ndiaye. Di nuyu sama grand bi yéen ma fekk palaasam nii. Xam nga, di nuyu monde entier, di nuyu Sénégal gépp. Waaw, di la déglu nag.
Di la déglu nag. Toubacouta, si lan nga ne jamono ji? Làmb ji xaw na taxaw Sénégal sax, Gambie sax gaa yi fa doon dugg, mais instant yow si lan nga nekk?
Waaw, làmb ji xaw naa taxaw, ba mu taxawee yàgg na. Taxaw sax la ñuy wax. Gambie mooy tëgg. Te gis nga Gambie ni mu demee, demoon naa fa, def naa fa deux sorties, benn bi ma ñàkk, benn bi ñu génn ma par décision arbitre. Xam nga, di profité rek di jéggalu si loolu ñëpp. Monde entier. Waa Gambie, waa Sénégal, waa extérieur. Fépp fu waay nekk di béggee Toubacouta ak ku ko béggewul di dundu làmb, maa ngi lay jéggalu bu baax a baax, di jéggalu waa Gambie bu baax a baax a baax.
Di jégalu bu baax a baax. Loolu nekkoon erreur, loolu sax ni ma ko waxee woon rek, parce que bi mu amee, bon, ni ko ñu bëri gisee si ay vidéo, man noonu laa ko gisee, parce que teewu ma fa. Ni ko ñu bëri ñaawloo, noonu laa ko ñaawloo, waaye tamit ni ko ñu bëri comprendre tamit, parce que yaakaar na loolu tey yàgg na am ci làmb. Mais comme ni nga ko waxee rek, comme yaa ngi si jégalu tamit, yaakaar naa ne Sénégal yëpp, man moom de ma part maa ngi la si jégal, parce que xam naa ne ku c'était la première fois may gis maanaam tey làmb di yàqu, xëy na jóge si yow.
Waaw, loolu am na. Keroog la ñu mës a dal. Li ma si wax rek, dootuma si sori, parce que def naa vidéo jéggalu.
Waaw.
Mais lii moo gën a mën a lancer, parce que ñu bëri dañuy suivre Lutte TV. Kuy dund làmb ku ne yaa ngi suivre Lutte TV. Ma siy profité rek di jéggaluwaat. Parce que doomu aadama bu juumee, jéggalu rek la man. Maa ngi jéggalu Pape mu ngaan sox sox si boppam bi nga xamante ne moom laa amaloon problème bi. Di jéggalu monde entier, axlu làmb yëpp, maa ngi leen jéggalu bu baax. Di leen wax ni loolu du sama jikko. Man awma dara lu dul làmb, làmb laa am. Kon lu koy defar rek laay wut, mais du ma wut lu koy yàq.
Làmb ngay am, moom ngay dund tey. Say début ci làmb tey de, Toubacouta kañ la commencé bëre?
Waaw, man nag maa ngi commencé bëre 2015.
2015.
2016, waaw.
2016.
Si laa commencé bëre.
Fan nga njëkk a bëre?
Maa ngi njëkk a bëree Tent Baab.
Tent Baab.
Tent Baab.
Fa nga njëkk a takk ngemb bëre?
Waaw, warga ak suukar. Fa laa njëkk a commencé bëre, ay warga ak suukar yooyu.
Suukar yooyu. Di bëre di ko jóge foofu, mais kañ nga dem tey ba commencé bëre poussière wala raw gadu?
Waaw, poussière ak raw gadu tamit ba léegi rek foofu lay yam.
Parce que secteur boobu la daal.
Secteur boobu la, parce que man Tent Baab laa njëkk a jëlee nag. 2016 fa laa njëkk a jëlee nag. Waaw. Fa laa débuté daal suñ tudd boobu noonu, ay xabaan, taset, ay Kër Mori, Njuujuf, Non, fii suñ dëkk, parce que man dëkkuma biir campement nga fa quoi.
Taaxum. Loolu yëpp si Saloum bi la daal?
Sama yaay moo fa am kër, ma ñëw fa rek. Mais maa ngi dëkk Kër Moussa Anne, di profité di leen nuyu ñoom ñëpp, di nuyu waa zone Dior gépp, Tent Baab, Tàngis, Kër Maasuko, Njóob, Njuufeen, Kër Maale ba Taaxum, ñëpp maa leen di nuyu.
Daal yaa ngi bëgg. Mais Toubacouta tey kañ la dem rek ba jàpp ne man mii tey su ma góorgóorloo tey war naa mën a doon champion su ma gëmee sama bopp tey?
Waaw, man nag bi may dugg si làmb, ngëm-ngëm laa si duggee woon. Parce que dama jàppoon ni fowum góor la. Te war naa see mën a lekk, mais jour bi ma njëkkee jël nag, jour boobu laa xam ne Toubacouta mi su ma góorgóorloo war naa mën a doon ëllëg si làmb lu ñëpp àgg fu kawe sama njort daal.
Kawe sa njort. Xam naa bi nga jëlee nag bi moom da nga fanaanee xoole de.
Non, ñun xam nga suñ kër dafa am ay nag, sama papa dafa am ay nag. Moo tax man dama doon sàmm bi ma nekkee xale. Mais jour bi ma njëkkee jël nag daal, bég naa daal.
Bég nga daal.
Waaw, kontaan naa bu baax.
Nga jóge foofu noonu, ba ban période nga commencé dugg Saloum? Parce que man bi ma lay door a dégg côté Saloum bi laa la daan déggee. Di ko déggee si sama benn waay ma ko nuyu de passage, Baye Saliou Ka. Ñu bokkoon benn groupe WhatsApp, mais da daan dugal sa photo, gars yi di classe ñoom daaw dangom gars yi noonu, mais maanaam jamono boobu yaa ngi def raw gadu. Yaa ngi def raw gadu di dugg si poids léger yi sax laa comme ni ma ko mën a waxee.
Waaw, parce que man Saloum mosuma faa bëree raw gàddu quoi.
Léger quoi.
Bi ma fay dem lese laa fa demoon 2016. 2017. Si laa commencé dem, jour bu ma fa njëkkee dem damaa ñàkk quart de finale.
Xoolal caméra bi.
Jour bu ma fa njëkkee dem damaa ñàkk quart de finale, xam nga. Si beneen jour ba ma dem, si laa commencé finale foofu noonu si tànk yi.
Si tànk yi.
Mooy loolu noonu ba léegi.
Ba loolu daal. Mais yan dëkk nga fa bëri? Ay Njaafaat côté yooyu daal yëpp bëri nga fa?
Waaw, Saloum moom fu ñu fay tëgg làmb fu ne, Toubacouta samp na fa béjjënam.
Samp na fa béjjënam.
Waaw, jël na ko wala mu final ko.
Wala mu final wala mu daanu fa.
Waaw, wala mu ñàkk fa, loolu rek moo si am, mais xam naa daal li ci ëpp final naa ko.
Final nga ko daal.
Waaw.
Buuru Saloum bi am na ñu nangu, am na ñu nanguwul.
Waaw, buuru Saloum bi nag moom dootuma si sori. Buuru Saloum Maa ngi siy dégg lu ne. Te buur taxul nga jël làmb. Avant ñu may tuddee buur, maa ngi doon jël làmb. Damaa bëgg sax dindi buur Saalum bi, te xam ne ëllëg lu mu yàgg-yàgg dinañ ma woowee buuru Sénégal.
Buuru Sénégal.
Te kenn du si man dara. Ndax bërki démb rek maa ngi si tooñanteeg sele mun ma buuru Saalum bi kenn tuddeewuloo ko, yaa ko force sa bopp. Mën ko kon léegi bàyyi naa ko, da ngaa soxor affaire yooyu noonu.
Léegi daal yow daal buuru Sénégal bi daal moom ngay xëccoo fi mu toll.
Bàyyi naa ñëpp ak buur Saalum bi, kum neex na ko jël, mais incha allahu rabbi dinaa nekk buuru Sénégal te làmbu rap te kenn du si man dara. Ku si wax ñun la da ngaa soxor, li fi kii def kenn defu ko fi. Li fi Toubacouta def kenn defu Te dina am incha allah.
Loolu daal nga bëgg daal. Incha allah.
Moom laa bëgg te yàlla.
Palmarès bi, ñaata combat nga jot a def fi mu toll nii?
Def naa huit combats arène.
Huit combats arène.
Huit victoire, waaw.
Huit victoire.
Musuma dégg si combat arène muñal.
Muñal.
Te damay ñaan yàlla mu jëm kanam. Dem ba nga xamante ni bon dinañ àgg.
Su ma juumul, combat bi nga mujjee bëre Thiès la woon, Sidi Diakhaté ko tëgg.
Waaw, bi ma mujjee bëre maag Fallou Mbaye.
Yaag Fallou Mbaye, waaw.
Kees la woon.
Thiès la woon.
Yàlla may ma si ndam.
Yàlla may la si ndam. Mais est-ce que depuis loolu tamit dafa mel ni bëre woo?
Waaw, depuis loolu mënumaa bëre parce que mbër boo si wax Toubacouta, xam nga mu indi ay détails nii naa te ñi nga bëgg a bëreel duñ nangoo bëreeg yow. Ñi nga xamante ni ñoo bëgg a bëreeg yow doon mën a bëreeg ñoom. Loolu mooy problème mu làmb ji, mais ñun ubbi nañ suñuy porte pour bëre fépp sa pour bëre Kaolack ak Dakar ak fépp. Parce que ñun làmb lañ bëgg daal.
Mais fi mu toll nii moom dafa mel ni daanaka Dakar a des sax, comme bëri nga huit combats yoo xamante ni tey bëre woo ko, daanaka ci àll bi la.
Waaw.
Dafa mel ni tey nag Dakar a des.
Sept combats yu nga xamante ni si àll bi la.
Ci àll bi la.
Huit, benn combat rek laa si bëree Dakar daan.
Daan.
Mais yi des yëpp si àll bi laa ko bëree. Dakar daal moo ma desee.
Moo des daal.
Te maa ngi tàllal promoteur loxo pour ñu jàpp si bu baax a baax ak samay am di jàmm. Di leen wax ne man seen rakk laa, seen doom laa.
Parce que Toubacouta tamit xale la, ndaw la buy bëree di yëngal, day ambiance, day neexal làmb. Yaakaar naa ne tey xam naa ne am na supporter, parce que promoteur yi léegi moom boo amee supporter moom da ngay neex a tëgg.
Waaw, man moom ndaw laa comme ni ko ñëpp xamee rek, ni nga ko xamee 1997 laa juddu. Nekk xale bu ndaw di ñafe si làmb. Waaw, wax dëgg yàlla damay yëngal, damay dugg si làmb samp béjjën, di dugg si woykat yi, di dugg si nënd yi, di dugg si digg géew bi, di dugg si supporter yi.
Amateur yi di kontaan.
Làmb ji di neex. Waaw, wax dëgg yàlla.
Amateur yi di kontaan daal.
Di kontaan. Man luy bëggal amateur rek si laay dox.
Ñan nga bëgg a bëreel?
Waaw, bëri na. Man yow Boucar, man ñi ma bëgg a bëreel bëri na, bëri na fi ay mbër yu nga xamante ne tey jii boo leen waxee Toubacouta dañuy bañ te amuñu lu dul cinq combats. Six.
Six.
Mais tey jii boo cité ay mbër wax leen, dañ naan ah Toubacouta toog na.
Toog na.
Boucar jox ko micro muy tëkku mbër yi. Xam nga loolu noonu daloon na ma fan yee passé. Te buggatuma loolu.
Bëggatoo loolu daal.
Man buggatuma sama.
Tey ku la joxoon Boy Faye combat?
Waaw, loolu noonu combat bu neex la te bëgg naa ko. Bëgg naa ko.
Yow ak Boy Faye combat bu neex la de.
Waaw, combat
parce que comme moom tamit mu ngi fi nee na day am problème combat moom.
Ah, nañ ma ko jox parce que dafa daan sama mag benn yoon.
Daa daan sele.
Daa daan sele combat arène boobu noonu bëreegu ma sax normal.
Bëreegoo normal.
Nañ ma ko jox ma feree na ko.
Loolu nga bëgg.
Waaw.
Bu dul Boy Faye am na fi ay adversaire, am na fi moom ay mbër yoo xamante ni tey moom vraiment leer na ma ne seen combat ak yow buñ ko doxoon dina neex.
Ah, man de Boucar li ma lay wax daal mooy Toubacouta moo ngi fi. Bàyyi fi kenn, mbër bu mën a bëreel rek tam jaar yoon dinaa bëree ak moom.
Di nga bëree ak moom.
Incha allahu rabbi, ku ma teggi tey suba di nga topp sama ginnaaw bëgg ma may la chance. Te su ma xasee avancé dootuma arrière.
Dootoo arrière.
Incha allah.
Ma dégg ne yow ordinateur dañ bëggoon tëgg seen combat.
Waaw, loolu ñoo ngi si doon def ay démarches. Waxoon nañ si ba problème mu kase daal, yaakaar naa tuuti moo si desoon. Promoteur waxoon na si ak ñim si war a waxal. Xam nga.
Mais loolu tamit est-ce que nar woon nekk risque, yow mbër bu toll ni ordinateur tey ñi naan ko buuru siin, nga bëgg a bëreek moom di bëreek moom biir dëkkam?
Waaw, loolu du dara Boucar. Ma jugee campement wala ma jugee Kër Moussa ngemb samay mbokk ñaanal ma ma dem bëreek ordinateur ñaaxaar combat arène. Loolu du dara, barki Seydina Muhammad. Man ba si biir néegu mbër buñ ma fayee lu ko jar man naa faa bëreek Man sama fit weesu na foofu, barki Seydina Muhammad.
Mën nga fa bëre daal.
Waaw, man moom làmb moom fu ñu koy defee fu ne mën naa faa dem quoi. Man loolu gaay yi la jaaxal mais du man. Bu doon man ak man kese, barki yonent bi dinaa dem bëre jeeg
Di nga dem bëre jeeg moom foofu noonu. Mais bu dul moom daal ay sañ amoo préférence tey kuñ la jox daal nga pare nga pour bëre ak moom?
Waaw, pare naa pour bëre ak ñëpp ñi nga xamante ne war nañoo mën a bëre, parce que nag doomu aadama munoo bëre ak ñëpp. Mbër munoo bëre ak ñëpp, da ngay bëre ak ñii, ñii doo bëre ak ñoom. Mais ku ma làmb booleel daal tam tegu si yoon nga wax ak samay staff bañ nangu. Pare naa pour bëre ak
Pare nga pour bëre ak moom. Toubacouta kat mooy idolam ci làmb?
Boucar.
Idole.
Si arène wala si simple?
Arène fépp rek, koo xamante ni daal boo ko gisee rek waaw.
Non, man moom wax dëgg yàlla arène bi moom aw ma si idole quoi.
Amoo ci idole daal.
Xooluma si kenn di si roy. Parce que gëm naa ne lu nit am si làmb rek man war naa ko mën a am.
Ko mën a am daal.
Ñoo ma mag fuuf. Mais ëpp ñu ma fit. Te su ma entraîné ëpp ñu ma doole.
Ñu ma doole.
Simple bi. Am na ay mbër rek ñu nga xamante ne buñ bàkkoo moom dina ma neex quoi.
Waaw, am na ay mbër yu nga xam te ne buñ yëngalee, bu ma leen gisee si làmb rek damay am lu ma neex.
Nga am lu neex comme
Mais nag jërul, non, jërul tudd.
Jarul tudd, ah.
Jarul tudd Voilà, ñoo ngi si course bi.
parce que ñu ngi si course bi quoi.
Boo ko tuddee tey dañ naan Toubacouta day moytu. Te fekk demewul noonu.
Ok, mais bu dul loolu daal, yaa ngi fi daal di xaar tey. Bu ma jógee foofu tey, ku si mel ni Gris 2 tey ngeen bokk, mu nekk sa frère, tey am combat tey, moom ak Abdou Diouf. Bëre woon am défaite, première défaite am, tey mu war a def rectifier tir bi. Combat am ak Abdou Diouf, noo ko gisee?
Ah, maa ngi ñaanal Gris 2 ndam rek.
Mais combat bu saxal dal na si.
Ah waaw.
Mbër bu mag lay bëreel de.
Ah, moo ko jël. Xëy na nit moom boo jëlee mbër moom, sa xel war na see mën a daal. Maa ngi koy ñaanal ndam parce que am na loo xam jërul wax daal. Yàlla baax na parce que Gris 2 moom, yaakaar naa toog naa fu ne wax liñ bokk man ak moom. Waaw, yàlla na ko yàlla may ndam.
Yàlla na ko yàlla may ndam daal ci combat boobu daal. Waaye bu ñu jógee foofu noonu tey, am ay combat yu mag yu jot a taxaw tey, lu si mel ni tey Reug Reug Gouye Gui, combat boobu, sa analyse ci combat boobu.
Waaw, combat bu neex lay doon nag. Parce que Gouye Gui dafa sañ. Reug Reug di mbër kaamil. Yaakaar naa ni combat boobu moom. Ah, combat la de.
Combat la de.
Combat la, ku juum daanu daal.
Ku juum daanu daal.
Waaw. Ñoom ñaar ñëpp ay champion.
Ay champion lañ. Bu ñu jógee foofu noonu tey, combat revanche Balla Gaye 2 Bombardier. Bombardier dëkk Mbour, daanaka ngeen bokk dëkk, waaye tey combat boobu, revanche bi.
Waa, làmb la rek. Ñoom ñaar tamit làmb la rek. Ku yàlla may ndam rek mooy loolu.
Nga xam ne Bombardier daal nga ñaanal ndam ci combat boobu noonu.
di ñaanal Bombardier ndam rek. Parce que gën a jege gën a yey quoi.
Gën a yey.
Te suñ grand la, wax dëgg yàlla.
Moom Bombardier. Tapha Tine Boy Niang.
Ah, Tapha Tine Boy Niang.
Boy Niang, waaw.
Waaw, combat la. Combat la bu nga xamante ni.
Ñaari njool, ñaari xeexkat.
Njool la. Te Boy Niang mooy loolu. Lac de Guiers mooy loolu. Xam naa daal. Xanaa loolu revanche la. Bëriwuñu woon.
Dañuy door a mosuñu bëre.
Ah, combat la de. Boy Niang champion la.
Tapha Tine champion.
Tapha Tine champion la, mais maa ngi ñaanal yàlla Tapha Tine ndam parce que nag Tapha Tine moo ma gën a jege.
Tapha Tine moo la gën a jege.
Parce que moo ngi dëkk Réfane, man maa ngi dëkk Kaba.
Kaba.
Sam papa Kaba la dëkk. Si Bawal la. Tapha Tine da doon ñëw suñ kër. Sama kër papa nice. Mooy loolu.
Kon moom ngay ñaanal ndam.
Waaw, maa ngi koy ñaanal ndam, mais combat la bu nga xamante ni tamit ku juum daanu.
Ku juum daanu daal.
Ku juum daanu.
Lac 2 Eumeu Sène.
Lac de Guiers 2 Eumeu Sène.
Revanche la de, waaw.
Ah, combat la rek, ñoom tamit. Ay mbër yu mag lañ, xam nga ñooñ wax seen combat day jafe.
Day jafe.
Parce que mën ngaa signaler gauche, ñoom ñu ñëw jàdd droite.
Jàdd droite.
Mais ñoom xamante nañ. Bëriwuñ benn yoon, bëri nañ ñaari yoon. Ku si yàlla may ndam rek, ñu xam ne ndam li génnul Sénégal.
Génnul Sénégal daal.
Na supporters yi fair play.
Ñu bëri ko si jàmm ak salaam daal.
Sport moom, surtout làmb suñ culture la, buñ ko kenn yàqal. Détails yi ngay dégg yëpp ay wax la nii rek, mais ñun ñuy mbër, xam nañ ni làmb suñ sport la te amuñu lu dul moom. Te loo amul lu dul moom nag, sañ nga ne awma lu dul moom.
Da nga koy fonk.
Voilà.
Bu ñu jógee foofu nag, daj dëpp gi, combat royal Modou Lo Ama Baldé.
Waaw.
Ñu tëgg ko lu ëpp at mënuñ ba tey mënuñ ko bëre.
Ah, Boucar, Modou Lo Ama Baldé moom, combat la bu nga xamante ni day jafee analyser. Parce que ñoom ñaar ñëpp dañ di mbër kaamil. Ama Baldé dafa sañ. Ñoo bokkoon benn salle bu ñu entraîné.
Moom Ama.
Xam na ma, xam naa ko, dañuy déggante. Ba sa sargal boobu noonu bi ma ñëwoon daaw. Moom moo ma envoyé leen bi lañ koy xaw ma.
Lien bi.
Lien bi moom moo ma ko envoyé ni ma dama laa gis léegi. Wallaahi azim. Mu envoyé ma ko WhatsApp ni ma lii làmb la woon wala man ko noonoo sargal Boucar la woon, affaire yooyu noonu. Ñuy waxtaan. Di bokk fu ñuy entraîné. Mais di wax daal Ama Baldé ku am fit la.
Moom Ama.
Mbëri kenn ëpp ko si fit. Xam naa ko bu baax a baax a baax, dafa am fit te bis du ko dépassé Ama Baldé. Waaw.
Mais ki mu war a bëreel nag?
Modou Lo ndaanaan la, tolul ni gars yi ba pare am na li gars yi amul. Modou Lo ñi ko sut fuuf ëpp koo fi nekk. Laalaguñ roi bi.
Dëgg la.
Dëgg la, sens la, mais fitam ak jomam ak bëgg làmb ak gëm boppam moo ko indi fi mu nekk tey. Mais xam nga ni Modou Lo taay bi mu yor, mënu woon dugg si poids lourd war fee am dara.
War fee am dara.
Voilà, mais jomam moo ko fa yóbbu.
Ak sañ-sañam.
Ndaanaan la ak sañ-sañam. Ñoom ñaar daal làmb la. Ku yàlla may ndam tamit ñu fair play rek.
Bëri ko si jàmm ak salaam daal.
Bëri ko si jàmm ak salaam. Bu jeexee ku nekk woo sa morom téléphone wala bu ñu leen invité plateau ku nekk jox sa morom loxo. Xam ni sport bi la, làmb Ndam li génnul Sénégal.
xam ne sport la. Dërëm gi génnul gaal gi.
Dërëm bi génnul gaal gi.
Kon mën nañ la xaarandi temps yi nga wàccaat parce que gars yi nama nañ la.
Waaw. Bëgg naa dem Gambie, mais xam nga Gambie comme que dama faa dem. Làmb bi am problème. Te nee nañ man maa indi làmb bi am problème. Interdit wuñ ma Gambie, teewuñ sama licence. Mais dañ ma alamaan. 508 000 lañ ma alamaan. Gambie.
Bëri waaw, loolu bëri na de.
Waaw, bëri na, mais xam nga.
Maanaam commission Gambie bi ñoo la alamaan loolu.
Waaw.
Ok.
Borom làmb ji maa ngi dégganteeg moom quoi.
Mais seen commandant bi tamit woo na ma téléphone. Ni ma ñëwal wuy si ma, man ko ab fi mu toll nii amaguma jot. Mais maa ngi waxtaan ak promoteur bi, nee na su ma ñëwee ñu waxtaan xool nu mu defee ba mu oyof. Parce que tey munul moom bu tëggee làmb dafa bëgg, nee na man may bëre si.
Ngay bëre si.
Mais comme que coow dafa am. Maa ngi lijjanti 508 000 liñ ma alamaan, maa ngi lijjanti pour fay ko, pour dem waxtaan ak ñoom.
Parce que mais loolu tamit maanaam pour man tamit bëri na si làmb ju toll noonu, parce que temps yi tamit gis nañ ay promoteur. Parce que loolu tamit maanaam ni war na si dox jéego tamit, parce que Gambie dafa sori te entraînement yi dafa métti, te da ngay gis tey mbër bu ñëw fii dajale lu mu am ak lu mu amul, dem ba Gambie, nga gis promoteur bu déclaré woon 1 million wala 1 million et quelque, bu mbër yu ñëwee mu wàññi ko. Kon loolu tamit yaakaar naa tamit maanaam nekk na lu métti, lu doy waar loo xamante ni si interpellé waat rek le ministre des sports, ni ma ko waxee, muy Matar Ba. Parce que tey yaakaar naa tey Sénégal yëpp tey, ni ma ko waxee woon interview rek, nee naa ko tu es le ministre le plus sollicité jamono ji. Tey muy mbër, muy promoteur, muy amateur, ñëpp tey dañ bëgg nga fexe nu làmb ji ubbee. Mais xam nga tey mbër yi bu ñu jógee fii Sénégal di dem ba Gambie di fa bëre te règlement yi wute, ngay déclarer 1 million, mbër yu jóge Sénégal, amateur yu jóge fii dem ba foofu noonu tamit ngay wàññi mise. Loolu yaakaar naa ne teguwul fenn, du dëggu, du yoon, te kon war nañ ci mën a bàyyi xel. Kon alamaan boobu tamit pour man c'est à revoir, lu ñu mën a lu ñu war a mën a waxtaanee la, wàññi ko, parce que donte nag mënul ñàkk, parce que tey ku def faute xëy na war nañ la mën a sanctionner. Mais nag des fois tamit ñuy indulgent yenn côté, te xam ne tey bëgg làmb, bëgg lu neex tamit moo tax yéen tamit ngeen di jóge fii di dem ba Gambie di bëri ji foofu noonu.
Waaw, doy na waar, doy na waar trop, parce que man su ma la waxee dëgg, bi may dem làmbu Gàmbi jooju, minicar laa yóbbu. Minicar laa jugee ko, laa jëlee ku taal yëpp si ay nit ba mu fees dell.
Fees dell.
Ñu luwe ko.
Dem ba Gambie.
Dem bëre ji. Làmb ji demee noonu, ñu ñibbisiwaat.
Demee noonu.
Man maa desoon quart de finale, yaakaar naa quart de finale la làmb ji yàqoo. Ñaari mbër buñ dóorantee, dama jàpp ne ñaari mbër yëpp nga war a disqualifier.
Waaw, buñ dóorantee.
Buñ dóorantee. Te man Yàlla xam na ne waxuma la soox soox, mais keneen ku dul soox soox du ma ko dóor si làmb. Man départ làmb romb weesu naa foofu bu yàgg, ay dóorante luqante yooyu noonu. Mais erreur bu amee erreur am na.
Erreur am na daal.
Erreur bu amee erreur am na. Làmb dañ ko naroon njëkk a yàq bi ma daanee Boy Faye. Ba arbitre soufflé, Boy Faye dafa dem di def recours, man leen jarul recours, parce que man xam naa li si recours. Boo gañee dañ lay duñ la delloo sa xaalis, boo gañewul duñ la delloo sa xaalis. Man ko Boy Faye kaa ñu bëriwaat nga téye sa xaalis.
Nga téye sa xaalis.
Ku la Yàlla may ndam, ñu xam ne may na ndam, kooku dina yàq làmb.
Dina dëgg la.
Du ma yàq làmb.
Dëgg la.
Mais damaa bëgg ministre Matar Ba. Say doom lañ, say jarbaat lañ. Dimbali ñu ngir Yàlla nga tijji ñu làmb Sénégal, ñu bañ a dem benn réewu jàmbur di fa wàlli làmb. Ñun làmb lañ am. Culture Sénégal làmb la. Làmb nag moo ngi dee Sénégal. Te loolu noonu jaru ko. Nañ ñu xoolal nuñ ko mën a arranger, xam nga, ñu bëre.
Ñu bëre.
Parce que ñun làmb rek dañu am. Ba làmb ji tëjee ba léegi defuñu dara. Li ñu yoroon si jëlee ko si làmb moom la ñuy dundee ba léegi nii. Xam nga ni loolu métti na trop. Bu Barki Seydina Mohamed.
Métti na, métti na si ñëpp. Métti na si ñëpp.
Te bëgguñoo sàcc, bëgguñoo fen, bëgguñoo def dara, bëgguñoo def naka sudul noonu. Billaay wallaay, da ngay mujj obligé, da ngay jaay say nag ak di génne say bien di jaayaat ndax ma bëgg koo dundee. Loolu dafa métti.
Dafa métti.
Si ay ndaw yu nga xamante ni réew mi lay liggéeyal, drapeau yi si réew mi lay fi lañ koy tëggee, fi lay des. Xam nga. Kon war na koo mën a tijji, dimbali ñu te Yàlla tax mu tijji làmb ji, ñu bëre, ñu xool nuñ koy defaree, ñu defar ko, ñun ñëpp ñu nekk si jàmm di bëre, bañ a dem réewu kenn, bañ la si indil ay problème.
Bañ a dem réewu kenn. Te sax xam naa ne moom daanaka population bi daanaka lépp lépp rek benn la. Tey Sénégal ak Gambie moom yaakaar naa ne ba daanaka benn la rek, population yi benn la. Te boo seetloo Gambie tey, li fa ëpp si seeni làmb tey mbëri sénégalais yi ñoo fay ëpp. Amateurs yi man dama leen xam, ñu si bëri fii la ñuy jógee di dem ba foofu noonu tey di bëri ji. Kon nuñ ko waxee rek, nañ fexe daal ubbi làmb ji tey, parce que ñi si gagné dafa bëri. Kon Toubacouta, le dernier mot wala li ngay tàggatoo rek tey sur Lutte TV.
Waaw, di la nuyu bu baax, di nuyu waat sa waay, di nuyu sama grand borom place bi, muy papa. Di ñaan Yàlla place bi dem ba nekk place bu mag a mag a mag.
Ay magasin yi magasin.
Ay magasin magasin. Ba nga xamante ne da lay bugg di woo sax nga koy publicité la. Muy solol mbër yu bëri parce que original lay jaay. Beneen bis des moo ngi maa ngi nuyu waa Kër Moussa Anne, waa Saloum, waa Kaolack, waa Saloum gépp maa ngi leen di nuyu. Sama àndandoo yi, ñoom Matar, ñoom Bouba Koutal, ñoom Amène Ndour, ñoom Malick Sarr, ñoom Paate Fall, ñoom Petit Lion. Ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, ñoom Assane Koutal, ñoom Abdou Ka, ñoom licence bu Koutal, ñoom ñëpp maa leen nuyu. Di nuyu waa Kër Moussa Anne, di nuyu waa campement, di nuyu waa diaspora bi yëpp, fépp fu waay nekk di bëgg Toubacouta, Toubacouta moo ngi lay nuyu. Di la ziar bu baax a baax, di nuyu sama yaay booy, di nuyu sama papa, samay mag, ñoom Ndawa Sarr, ñoom Nabou Sarr, samay rak, suñu waa kër ñëpp maa ngi leen di nuyu. Di nuyu Cheikh Ndonga Anne, Boubacar Anne, Dame Al Ndoy, ñoom Mamour, ñoom Moundiaye, ñoom Baye Bala Diop, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, ñoom Awa Diop, ñoom Thiat ba si yaa mbooyo, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax baax, ñoom Ibou Ngar, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, maa ngi nuyu ñëpp. Képp kuy bëgg Toubacouta maa ngi koy nuyu, di souhaiter sama nijaay nag Caterpillar. Xam nga di ko wax na dund ba dund sàppi ko mu dee dem àjjana.
Dund
Comme que amul doom ju ma may léegi moo dindi nijaay ji moom wari beneen nijaay.
Mbaadu.
Mooy loolu.
Waaw, kon yàlla na dund rek. Ah, maa ngi lay jaajëfal rek, di jaajëfal mbokk internet Lutte TV rek, di nuyu tamit sama grand frère Diène, ah, Taliba Ndiame depuis Yoff. Waaye ni nga ko waxee rek, borom place bi tamit ñu ngi koy ñaanal rek jàmm, yàlla yokk xéewal yi, yokk wërsëg yi, ah, affaire yi sawaan baaw, di ñaanal Sénégal jàmm rek. Ah waaw, di nuyu ki nga xamante ne moo di Cissé Ngane, doom ndeyam Moustapha Cissé, ah, borom ruxu montre depuis Sandaga, laay bu dee borom Sandaga, gaa yëpp, gaa yi na si mafia bi, Cheikh Ndaw, Baye Gueye, Lamé Sarr, gaa yëpp maa leen di bëggee, di leen ziar, ah, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon incha allah.